Man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bés fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Kat leen ba ñu jeex ngir dëgg taxaw, caaxaan daal di neex. Caaxaan maanaam caaxaan daal di neen laa bëgg a wax, donte tàng na xolub yéefar yi. Waaye nag gis nga Damdam Ibnu Amrin al-Xifaari bii nga xam ne moom la Abu Sufyaan yebal, bi mu daataan, bi mu déparé, bi mu daataan ak si Makka, soxna suñuy tuddee Atika bintu Abdul Muttalib, nga xam ne bàjjan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gént gént gu doy waar. Lu jiitu 3 fan bi Damdam daataan agsi, soxna Atika dafa tëdd guddi gént lu ko yéem. Mu woo mbokkam Abbas ibnu Abdul Muttalib ne ko: "Yow sama mbokk, kaay ma wax la li ma gént. Tiit naa de sama gént gi, ragal naa fan yi musiba ak dal ci sa mbokk yii. Su ma la ko waxee, na nga ko nëbb de." Mu ne ko: "Lu mu doon? Lu mu doon? Loo gént?" Mu ne ko: "Benn gawar laa gént, mu war ci genn gëléem, ñëw ba ci xur yi mag, daal di yuuxu baatam ca kaw: 'Alaa infiro yàlla xudur li masaareekum fi salaasin. Yéen warkat yi, gaaw leen génn dem fa ngeen di deeye feek 3 fan.' Nit ñi topp ko, mu daal di dugg ci biir kaaba gi, génn ci saasi moo gëléemam bi, ñu taxaw ca kaw kaaba ga, daal di delluwaat waxaat loolu: 'Infiro yàlla xudur li masaarikum fi salaasin. Yéen warkat yi, feek 3 fan génn leen jëm ca barab ba ngeen di deewe ji.' Nee na yemu ci, daal di delluwaat temmuwaat ca kaw jabalu Abu Qubays, daal di yuuxuwaat même kàddu gi mu waxoon, daal di jël wenn xeer. Bi mu waccee xeer wi, xeer waa ngi def jënn wuu, ba mu nee tas ci suuf, daal di tasaaroo. Kër gu nekk ci biir Màkka, néeg bu mën a doon, wenn xeer dal na ci biir néeg ba, dugg ci biir néeg ba. Soxna Atika ne ko: "Man gént gii gis naa ne du jàmm, musiba la muy waaj xew ci Màkka." Ah, Abbas ne ko: "Inna hazi la ruya, gént la de, lii nga gént lu doy waar la, waaye na nga ko nëbb, bu ko wax kenn." Waaye Abbas moom it, Walid ibnu Utbata xaritam la, mu taseeg moom nettali ko, Walid dem nettali ko bàyyi, mu dal di tasaaroo. Sëriñ bi moo waral ndéey nga wax ko sa benn waaye ne ko bu ko kenn yëg, moom it mu dem wax ko waayam ne ko bu ko kenn yëg, moom it da koy wax waayam ne ko mu wër dëkk bi yëpp rek. Ah, moom Abbas moo wax soxna Atika ne ko nañ ko nëbb, dem wax ko xaritam, xarit ba wax ko baayam. Makka gépp di ko waxtaane, ñu naan géntug Atika, géntug Atika. Abbas ibnu Abdul Muttalib daal di xëy jëm si ci kaaba gi, ñëw di tawaaf, ndax booba ñu ngi jaamuy xërëm, waaye terewul dañ daan màggal kaaba gi ak di tawaaf de. Abu Jahlin ibnu Hisaam séen ko, fekk toog ak menn mbooloo ci wetu kaaba gi, ñuy waxtaane géntug Atika. Bi mu ko séenee ne ko: "Abul Fadli," ndax arab moom boo amee taaw toujours dañ la ciy dàkkental, "Yow Abul Fadli, boo tawaafee ba noppi na nga ñëw, dañ laa soxla." Mu ñëw, biñ toogee mu ne ko: "Waaw, yéen bànnoo Abdul Muttalib, kañ ngeen am yonent bu jigéen?" Mu ne ko: "Luy loolu looy wax ni?" Mu ne ko: "Géntug Atika gi." Mu ne ko: "Lu Atika gént? Ku la wax ne Atika daa gént dara?" Mu ne: "Waaw, yéen bànnoo Abdul Muttalib, ngeen woote yonant nii, ci kenn ku góor ci yéen wooteeg yonant nangu la guñ ko, ku jigéen tamit bëgg a wooteeg yonant. Atika moo wax ne feeg 3 fan danañ génn ñun waa Màkka dem fa ñuy deeyee ji. Baax na, feeg 3 fan bu xewee xew na, waaye bu xewul danañ bind benn lettre taf ko ci kaaba gi ne yéen bannoo Abdul Muttalib, yéen a dàq fen ci mboolem arab yi." Abbas nee na bi ma waxee man loolu garaawul ci man, waaye nee na bi ma xëyee mboolem jigéenu Banul Muttalib ñëw dikk ci man ne ma: "Yow Abbas, saay-saay bu bon bu sobe bii nga may ko mu dal ci kaw suñu góor ñi, yemuloo ci nga may ko suñ deru jigéen ñi mu xotti suñ sutura. Yow Abbas, ana sa fiiraange?" Abbas ne: "Waaw, baax na, dégg naa li ngeen wax. Ba xaaral ëllëg bu ma dem ci kaawa gi, bu ma jegee danaa su ma tasee mu ne dinaa ko wax lu xotti xolam ëllëg." Abbas xëy, mi ngi mer ba xund kay, kanam gaa ngi saxar. Seen Abu Jahlin mu toog, mu waaxu wuti ko ngir bëgg mu wax ko dara rek, ba mu wax ko lu xotti xolam. Waaye lu doy waar, Abbas nee na bi may dugg ci jàkk ji, ma seen Abu Jahlin ne baxar ñett, mel na kuy daw. Nee na Abu Jahlin xar kanam bi daa ñagasoon, làmmiñ wi ñagas, xol bi tàng, nit ku doy waar la woon. Daal dina tëll ci buntu jàkka ji di lagg di waaxuy wéy. Abbas nee na: "Waaw." Ma daal di wax ci sama xel ne yàlla na ko yàlla alag, mbaa dul ragal ma saagaanteeg moom ak ŋàññi ko rek moo tax mu seen may daw.
Nee na ndekete Abu Jahlin dafa dégg lu ma déggul de. Li ko tax di waaxu, Damdam Ibnu Amrin al-Xifaari mi Abu Sufyaan yabal moo dal di agsi taxaw ci wetu kaaba gi, ma ngay yuuxu fa baatam yem. Bi muy agsi mi ngi dóor jaasi, bakkunu gëléem gaa ngi nàcc, nopp yaa ngi nàcc, mu bittër ñi teg gi jàll bi ko dal di xar mbuba mi mu sol ba mu xotteeku. Yaa ma'shara Quraysh, allatima allatima, amwaalukum ma Abi Sufyaan qad arada laha Muhammadun fi asaabi laa ara an tudriku alxawsa alxawsa. E yéen waa Quraysh, waa yéen waa Quraysh, misk maa gëtt ga, alal ja sànku na, sànku na, seen alal jaa nga ànd ak Abu Sufyaan, Muhammad kar na ko ak saaba, du ngeen ko dab xettali wuy wuy walleey wuy walleey. Loolu la alxawsa alxawsa di tekki. Ah, Abbas nee na man loolu daal di xew soxlaal ma ba talatuma Abu Jahlin, Abu Jahlin tamit talatuma. Nee na waa Quraysh yépp ku nekk génne sa jaasi taxaw. Ayasunnu Muhammadun wa ashaaboo an takuna ka iiril xadrami, wallahi la yàlla mën na xayra zalika. Waaw, Muhammad dafa foog ne ni ñu reyee Amru ibnul Xadrami barka démb danañ ko nangu laat loolu. Mu xam nag ne mbir yi tey dana waroog nam demee woon démb de. Waa Quraysh ku mën a takk xare takk xare, ku amul gëléem jënd gëléem, ku amul fas wuti fas. Muusaa ibnu Uqbata nettali na géntug soxna Atika googu. Nee na bi Damdam Ibnu Amrin dikkee ci melokaan woowu, ñépp seen xel dafa daal di dem ci géntug Atika ga. Ñu ne ah, la Atika géntoon mi ngi nii de, ku yebu moytu sa bopp, ku génn dee de. Ah, waaye dañoo bëgg alal ak yéefar moom, xam nga ne xol bu wow la leen Yàlla jox. Cheikh Ahmadou Bamba nee na xalbul muumini kal matar wa xalbul kaafiri kal xajar wal hikmatu taati kal matar. Cheikh Ahmadou Bamba nee na xolub yéefar néew doj wowe la wowe, waaye xolub aji gëm moom ni donju suuf woowee, ni donju suuf nooyee ni la nooyee. Xam nga ne donju suuf moom booy bës rek mu tasaaroo. Cheikh Ahmadou Bamba nee na xam-xami suñ borom day wàcc nepp taw, aw doj nag ak donju suuf bu ci taw wàccoon ban moo ciy seey? Xolub yéefar moom dara du ko toj, dara du ko seeyal. Ñu ngay génn ci tayal ak toroxtaange. Am na ci ñoo xam ne bi ñuy génn yëg nañ ci seen yaram wii lu leen war na fi ñu jëm danger nga fa. Léegi nag waaye faaw nga génn wala nga yeble. Quraysh yëpp ba mu des Abu Lahabin moom la waxoon mu yebal Aas Ibnu Hisham ibnul Mughira, daf koo bàjje wun ci 4000 yum ko amee loon muy bor. Ibnu As Isaq nee na, Ibnu Abi Najih nee na ko Umayya ibnu Xalaf moom dafa dogu woon ne day toog du dem. Mag la woon nag, mu am yaram lool, diis gan, nga xam ne buy jóg sax daanaka caaxaan du ko yëkkati. Waaye bi mu nee du dem, Uqbatum na Abi Muayt, ñu mën a saboote la ñoom arab yi, daal di jël ab ànd def ci xal, def ci cuuraay, muy gëlgëli bu waa ko fekk ko mu toog ci waa kër, mu taajal ko, mu ne ko looy def nii? Mu ne ko ah ja cuu suurul jigéen nga kay léegi, toogal suuru àndandoog jigéen ñi, góor ñi tëdd ci néeg yi, jigéen nga léegi. Mu ne ko yaa bon loo ma indil, yaa bon joo ma indil. Daal ne baax na, kon danaa dem, yaa ma bëgg a def jigéen. Yàlla dogal na ne ak deem taxaw na moom it. Mu daal di génn ànd ak nit ñi, daal ni kon nag danaa wut gëléem gu feraw goo xam ne gii caaxaan du mën a agsi ci moom. Fekk na mu daal di génn ànd ak nit ñi. Xam nga ne tum nu Xalaf amoon na benn xarit ca Madinatu Munawwara muy Sayyidina Sa'd ibn Mu'aaz, moom nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam arrêté suñ borom jee yëngutu na, ne woon na ihtazal arshu li mawti Sa'din. Sa'd ibn Mu'aaz mu faatoo, sallallahu alayhi wa sallam daf naan moytu leen bala ngeen a joggi malaayika yi, malaayika yaa ngi fees dell di gunge Sa'd ibn Mu'aaz ngir ngëmam gum ngëm ak baax gum baax. Sa'd ibn Mu'aaz mi lu jiitu lislaam xaritu Umayya ibn Xalaf la woon. Bu Umayyata rombee Madina Munawwara, booba Yasriba la tudd, wàcc ci Umayyatu mu ganale ko. Moom it bu ñëwee Makka dal ci kal kër Umayya, Umayya dal di koy ganale. Léegi nag gannaaw bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee, Saad ibn Muaz jógee Madina ñëw Makka bëgg a tawaaf si Kaaba gi, daal ni ko xaaral ma benn waxtu ci bëccëg wu wéet ndax ma mën a dem wër Kaaba gi. Naka la génn ànd ak Umayyatu, Abu Jahlin seen leen. Yow Abu Sufyaan ki nga ànd, yow Abu Safwaan, Abu Safwaan, ndax Umayya ab taawam Safwaan la tuddoon. A dee naa la arab toujours buñ la dee neexantal dañ lay dàkkantal la ci sa turu taaw. Yow Aba Safwaan, ki nga àndal ko mu doon? Mu ne ko Saadu.
Mu ne ko yow Saad, gisuma la ne yow mën ngaa wër Kaaba gi ba noppi delluwaat ànd ak sa sécurité, am sa jàmm ni nga ko
حفظ ربي ذكره بوأديم
ni nga ko bëgge. Jàpp ma ne loolu war naa mën a ne. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko yéen ñi fi wàcc suñ diine maam yi, ñëw sa seenu dëkk, ngeen aar leen, ne da ngeen leen dimbali. Wallahi bu du toon Abu Safwaan mu Umayyata mi nga àndal, du ma la bàyyi nga delluwaat sa kër ak jàmm. Saadu ne ko boo ma teree Kaaba gi, danaa la tere lu mel lu gën a garaaw. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko man maa ngi ci yoonu fa ngeen di njëgge, kon maneen ma dox sa digganteeg Saam ba dootoo mën a njëggi dem Saam, alal ji dakk, seen commerce ma yàqu. Ah, Umayyatu ne ko yowet nag Saadu, bul wax ak leen kàddu gi, bul fàtte nag mooy sangub dëkk. Saadu ibnu Muaz ne ko waaw, yow sax Umayya, xaaral ma wax la mbir. Yow fan yi bi ma daataan jóge Madina, dégg naa ci làmmiñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na moom moog waa këram ñoo lay rey yow. Mu ne ko man? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fu mu wax ne fa lañ may reye? Mu ne ko xaw ma fan la de, waaye nee na ñoom, nee na ñoo lay rey de. Muhammad moo ki saabam nee na ñoo lay rey. Umayyatu ne man kon dootuma génnati Makka, waaye Yàlla dogal ne faaw mu génn. Ñëw ci këram, mi ngi tiit bay pat pati, ñëw ci soxnaam: ah, yaa Umma Safwaan, alam taray maa xaala li Saadu? Yow ndey Safwaan, ndax déggoo li ma Saadu wax? Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko Muhammad nee na moo may rey moo ki waa këram de. Mu ne ko ah, kon day boo yeboo waaj, Muhammad de du musta wax lu dul dëgg, lu mu mas a wax dëgg la. Ah, bi xare bi jotee, bi nga xam ne kii ñëw na saboote, ne ko yow jigéen nga, ba muy takk di waaj a dem, soxnaam nee na ko bul dem, bul fàttali la Saadu waxoon ne moom la Muhammad wax. Mu ne ko ah, naa moytu rek, waaye mënu maa ñàkk a dem. Bi ñu nee tëll di waaj a dem daal ne ah, nu ñuy xare ñun ñoog Banu Bakr ibnu Abdi Manaaf dañoo nekk ci état de guerre, bu ñu génnee mën nañ ñoo jaar ginnaaw ñëw song Màkka, faagaagal suñu njaboot. Iblis soppeeku jenn jëmm nuroog jëmm ji ñuy wax Suraaxata, Suraaxatu ibnu Malik ibnu Joosum, moom la Iblis jël melokaanam. Nga xam ne moom doo ko xool mukk di sikk sàkk naan kii Suraaxata la wala du Suraax, te fekk Iblis la. Ñëw ne man maay seen partenaire, dem leen xare ji, maa leen di aaral seen ginnaaw ba kenn du leen song. Ah, ñu daal di génn. Iblis jëmm la joo xam ne li ko të bariwul, suñ borom azza wa jàll rek moo ko të. Moo waral bul dëgër fit mukk mukk ne mën ngaa jànkoonteeg Iblis. Xam nga looy def? Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Pexe kàttan moom bul ko amee fudul ci Yàlla, lu ko mooy rek Iblis moom sëñ bi du sa morom. Xoolal jëmm ji nga xam ne dafa dem ci benn sofiyanke ne ko damaa bëgg a gis Iblis, damaa bëgg a gis seytaane. Mu ne ko seytaane? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, tee ngaa defee leneen bañ a gis seytaane. Mu ne ko man daal moom laa bëgg a gis, ñaanal ma rek ba ma mën koo gis. Mu ne ko baax na, waaye gis seytaane baaxul de. Daal di nganam nganam ne taf raay ci kanam gi, ne ko bu tàkkusaan joonee demal barab sàngam, koo fa gis waa jàngoo. Tàkkusaan joon mu waaxu dem ca barab booba rek, gis Iblis fonkal mi mel melokaan wala kenn mënta misaal. Mu ne ko lee saay saay bu bon bi nekk te yaa nekk Iblis, ne ko carfal tëb ak moom ba ci kaw rek, ne ko dett ci suuf rek, téye put gi ne tas ab paaka, dem ba di ko bëgg a rend, ne ko eh, su ma xoolutoon gis ne dese nga 3 at yoo war a dund, ma rendi la fii. Fekk na dugal na ko ci fiir, fekk waa ji 3 fan a ko dese. Mu jóge fa na ah, man ma foogoon ne ren ma dee wala di ko dese naa fi 3 at. Léegi 2 at yi damay noosa noos ba doyal, menn at mi ci des ma jaamu Yàlla. Daal di tàmbalee noos wacc Yàlla ak yonentam, 3 fan mu dee tàbbi sawara. Du ko la nitu Yàlla ga neewoon ne ko bul gis seytaane, gis seytaane baaxul de. Kon Alxuraan la: wala takunu kallazina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'aan wa yasudduuna an sabilillahi wallahu bima ya'maluuna muhiit. Wa iz zayyana lahum shaytaanu a'maalahum wa qaala laa ghaliba lakum al-yawma mina nnaas wa inni jaarun lakum falammaa taraa'at al-fi'ataani nakasa alaa aqibayhi wa qaala inni bari'un minka inni araa maa laa tarawna inni axaafu llaha wallahu shadiidul iqaabi. Waaye Iblis soppeeku jëmmi Suraaxatu ibnu Juusum, ànd ak gaañi naan leen nañ leen dem, nañ leen dem, fu ñu wàcc mu wàcc, fu ñu moom it ànd ak ay soldaaram kat, ñu foog ne seen partenaire la. Li leen gàllankoor ci yoonu Yàlla, ni ko suñ borom waxe, taaral leen leen jëfi seytaane jooju, naan leen kenn mënu leen a not tey, yéen a fi gën a bari, yéen a fi ëpp gànnaay, yéen a fi ëpp dund. Waaye bañ demee ba jàkkaarloog Badr, Iblis seen Sayyidina Jibril di wàcc, Mikaayil di wàcc, Asraayil di wàcc, ànd ak ponkali malaayika yu kenn mënta misaal. Iblis daw daal ne pëccen daw daal ne gis naa lu ngeen gisul de, man gaa yi dem naa.
Ñu ne gees gisatuñ kenn, mu ne mes moo gi seytaaneem, fekk tàbbal na leen ci gaalum ba noppi. Loolu mooy ba mu jàkkaarloog Seydina Jibril alayhi salaam, moo njëkk a daw te moo leen doon njëkk a encouragé nag. Waa Xuraysh si génn nañ ànd ak 950 xeexkat ak 50, ñenn ñi ne 1000. Ñi nga ànd ak 200 fas di leen wommat, war ci seeni gëléem, ànd ak seeni jong maag seeni jigéen, ñu ngay tëgg tabalay rek di jiin, di leen way, di sàllar ñi ko ndeyjoor ak càmmooñ. Gaa yi topp seen bakkan noonu la ñuy def. Nga sax léegi moom gaa yi sàggan yi moom, ku ci sa poos xaw a diis moom, da ngay daal di dem rek fenn li ñuy wax naan dem jaaxaan ne xalamal leen ma. Ñoom Abu Jahlin noonu lañ def, waaye xalam lu wóorul de. Ñee de seen xalam lu ko mujj na jural leen dumay suñ borom. Jigéen ñiy way di xas jullit yi, ñiy wadd di dal rek, di rendi seen dawal, di lekk, di wàjj, di naan seen sàngara rek, di tëb di dal. Siifa mu ñu dox, kenn ne maay berne tey. Eh Samba àdduna yi da ngay dégg naan gaa yi tey maa pee tey, suba jot keneen ne man maa pee, daal di jënd seen yu xaraam, defa def la leen neex, fu nekk ñu dugg. Gaa yi itam noonu lañ def de. Ñu ne kan mooy pee tey? Ñu ne Abu Jahlin. Ginnaaw suba ñu ne kuy pee? Ñu ne Suhayl ibn Amr. Ginnaaw waati suba kan mooy pee? Ñu ne ah Umayya ibn Xalaf. Ki njëkk a rend bi ñu génnee Màkk mooy Abu Jahlin. 10 ponkali gëléem la leen rendil ne lekk leen ba doyal, maa leen berndeel ci xeex gi ñuy xeexi Muhammad. Ginnaaw gi bi ñu tollee bare bu ñuy wax Asfaan, Umayya ibn Xalaf rendi leen juróom-ñeenti gëléem. Xanaa ñooñu duñu buun. Suhayl ibn Amrin bi ñu tolloo Xudayd mu rendi leen 10 gëléem. Ñu daal di wuti barab bu ñuy wax Xudayd, ndox ma nga xam ne ma nga féete ca boori géej ga. Sax nañ fa ab diir, def fa ab bis. Ba ñu déparé, Shaybatu bnu Rabia ne mooy pee, reyal leen juróom-ñeenti gëléem. Ba ñu xëyee ak si jox fa bisub keroog, Uqbatum Abi Muayt moo leen rendil 10 gëléem. Ba ñu agsee ab waa Nubay ak mu nabbi, ñaari doom bi xajaay ca Badar lañ dee, ñoom ñaar ñoo rey keroog 10 gëléem. Ah, Abbas ibnu Abdul Muttalib li muy nekk bàyyi bàyyi yonent bi kan ma nga bokkoon ci xare ba. Ñenn ñi ne daa tuuboon di ko nëbb, mënu koo feeñal, waaye lu ci mën daal ma nga ca ginnaaw ñoom Abu Jahl rek. Biñ tolloo ci barab boobu, Abbas it moom reyal na leen ci yoon wi 10 gëléem moom it de. Biñ tolloo ci maaw Badrin ak si Badar, Abu Buxtari reyal leen 10 gëléem. Ku nekk na commencé lekk ci sab yóbbal. Al Umawi nee na yéefar yi ñu ngi woon ak 60 fas. Fas rek en général bari na fas yoo xam ne dañ cee sëf, am ci yoo xam ne pour xare la, ak 600 mbubbi koŋ yoo xam ne bu ñu la dóoree jaasi du agsi ci sa kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ndeysaan amul lu dul ñaari fas, ñaari fas yu ñu war a mën xare, yu ñu mën a war xare dong moo ko topp. Sëñ bi seetal ma ñii, seetal ma gii néew dooleeg saahir. 60 mbubbi koŋ dong moom la xare soldaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam maam. Ñi ci des foo fett mu dugg, foo dóor jaasi mu jàll. Waaye wiqaayatullaahi aghnat an mudaafatin min ad-duroyin wa an alin min al utumi, ni ko Muhammadul Busiri waxe. Jële na ci Ibnu Abbas mu ne Seydina Aliyu nee na bisub keroog ñaari gawar dong ñoo am ñaari fas, kenn ki mooy Zubayru ibnul Awaam, kenn ki Miqdaad ibnul Aswad. Zubayru féete yonent bi sallallahu alayhi wasallam wetuk ndeyjoor, Miqdaad féete ko wetuk càmmooñ. Ibnu Isaaq nee na 70 gëléem la ñu am di ko toggaloo. Bu kii waree nangami kilomètre wàcc, keneen war nangami kilomètre wàcc. Seydina Aliyun ak Marsad ibnu Abi Marsad ñoo doon toggoo gëléem, maanaam ñoo doon ay ayloo gëléem laa bëgg a wax. Hamza ak Zayd ibnu Haris ak Abu Kabs ak Anas di ay ayloo gëléem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon ay ayloo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mook Seydina Aliyun ak Marsad ibnu Abi Marsad ñoo bokk gëléem. Léegi ñoom ñaar ñii ne yor sa yonent alayhi salaatu wasalaam, yow mi Yàlla yónni doo suñu moroom, ba ñuy war nangami kilomètre wàcc, ngay war nangami kilomètre, léegi waral ñun ñu dox. Sallallahu alayhi wasallam ne leen mukk ci àdduna, maa antuma bi aqwa minni wala bi aghna anil ajri minkuma, ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëgg tuyaaba, kon na ngeen di war nangami mètre, ma war nangami mètre wàcc dox. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Sëñ bi, nitu diine yëpp yëpp kooku mooy seen kilifa, royukaay a ngi noonu. Moom mi Yàlla yónni, malaayika di wax ak moom, mu xam lu kenn xamul, di gis lu kenn xamul.
Mu ne leen ku war nangami kilomètre wàcc, man ma war nangami. Ñu ne ko way yow waral, mu ne déedéet, ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëgg tuyaaba. Loolu xool ko Cheikh Ahmadou Bamba bi ñuy sanc jumaay njaareem ji, bi ñu koy gas, moo njëkk a jël pikk dóor ci suuf si, jël xeer dugal, jël tureel bi tibb sotti ci.
الدارين وعن مفاسدهما جنة واجعلها.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.